Di leen ziare ci Maawul Hayaat TV, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi nu bokk ñëw ci kaw ndigalu Serigne Mountakha mi nga xam ni moo toog toogaayu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu, mu digal jullit yëpp, digal taalibe yëpp ci ñu daje bisu tey bi nga xam ni mooy bis bi njëkk ci weeru muharram, di bis bi njëkk ci weeru tamxarit. Nu daje ñëw jàng alquranu karim, jàng xasaayid yi, toroxlul sunu borom, ñaan, ndax jullit ñaan rek la am. Yàlla waxoon na yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci alquran ci suratul Baqara: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu daawata daa'i iza daani. Su la jaam ñi laajee man la kan, wax leen ni man la aji wuyu ji ku ko woo, waaye may aji ubbil ku ko fëgg. Nañu ma ñaan ma may leen, ndax ñaan yi ngeen di ñaan mën ngeen ci amee njub. Ñaan tamit di ngànnaayal jullit, ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxe: addu'a u silahul mu'min. Waxaat feneen ni addu'a muqu diin, mooy cerveau diine moom ñaan. Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu wax na ci Masalikul Jinaan, nee na isi du'a yanfa'u mayitan fil qubur wa yanfa'ul hayya wa yujibul ujur. Nee na ñaan dana waral jariñ ñi nekk ci sëg yi te faatu ba noppi, jariñ ñiy dund ba pare, dina waral yool yu bari. Te ci ñaan la ñuy wëlbatiyee mboolem balaa yi. Sëñ Muntaxa nag dégg gi mu dégg loolu, tooge di xalifatu taifatul muridiya, jiite tey képp koo xam ne murit nga ci àdduna bi, mu dégg googu dégg nag tax mu woo jullit yépp ci ñu toroxlul sunu borom, tuub, ñaan, sàkkuwaat, ñaanal réew mi, ñaanal jullit yépp, ñaanal taalibe yi. Daje nañu fi nag ci kaw ndigal loolu, te taalibe ndigal képp moo koy jariñ. Ndax sëñ Tuuba radiyallahu anhu waxoon na ni nit ki bu fekkee dañu taalibe la te du jëfe ndigal, duñ ko nangul jëfam. Jëf daal ñu ngi koy nangoo ci ndigal. Laa tafalu say an bi xayri hisni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Bu leen jëf dara lu dul ngeen teg ko ci kaw ndigal, ndax ci nangu ndigal ci la Yàlla di nangoo seen jëf. Ndigal tamit bu ñu xoolee arkaan yi nga xam ne ñoo ŋànk wala suróot yi nga xam ni ñeenti suróot la, muy ay charte yi tax ñu mën a wax ni diw murid saadix la, jëfe ndigal daf cee bokk saa su rotee. Cheikhul Xadim radiyallahu anhu waxoon na ni sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nazamtuha xawfa ixtiraar: asidqu fi mahabbati cheikhi abad, sumamtisaalu amrihi ay su warat, wa tarku li'tiraadi mutlaqan walaw bi baatinin alayhi fi ma xad rawaw, wa maahu salabul ixtiyaari li husni zannihi bila inkaari. Fa kullu man jamaa hazihi sifaat min al muridina fa yudriku siqaat, fanzur u fi lataifi saxraani tajidhu kal yaquuti wal marjaani. Sëñ Tuubaa waxoon na ñeenti melo yooyu yii tax ñu ni diw murid saadix la. Mu ni ba ca njëkk, sopp sa sëriñ te dëggu ci sopp gi. Ba ko ñaareel, ndigal saa su rotee nga jëfe ko. Ba ko ñetteel, bàyyil diingat sa digganteeg sa sëriñ, di ko diingat donte sam xel la. Ba ko ñeenteel, nga bàyyi tànn mu lay tànnal. Ñun nag ñëw nañ jëfe ndigal, ndax sëñ Muntaxa nu digal, bàyyi nanu tànnal sunu bopp, moo nu tànnal li gën, woonu ci bis bi gën, daje nañ fi def li ci des nag moom moog Yàlla boroomam la, moog Sëriñ Tuubaa la. Li nu waroon wàcc nanu. Bis bi daal daje nañu jàng alquranul karim, te ku xam sëñ Tuubaa xam ni alquran képp la fonk, alquran rek la bëgg, alquran rek lay wéttalikoo, alquran la def yóbbalam tey ak ëllëg. Qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati, uniltu biha kawni ladallaahi za sidqi. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab, la jamcu fiddatin wala jamcu dahab. Nee na yaa kitaabal karimi anta xabibi wa xalili wa kunta xablu tabibi, anta izzi wa mafxari, anta jaahi, anta kansi yaa faxra kulli labibi. Kon alxuraan la bëgg. Kitaabun bihi narjo min Allahi rahmatan wa nanjo bihi dunya wa uxra min al karbi. Wax na sax ni bépp taalibe boo xam ni yaa ngi taxoo jàng alxuraan te doo ko fàtte rek, di nga jege Yàlla sa borom. Fa man araadal xurba min mawlaahu fal yaqra il qur'aana la yansaahu. Wax na tam bépp taalibe bu aju ci man digal naa ko muy jàng alquran te ca sax ca. Wax na ni fa kullu muridin yaloosu biya fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qad rusim. Waaw, kullu muridin bi yaloosu fal yudim tilaawatan li xayri zikrin qad rusim. Kon jàng nañu alxuraan. Xasaayid yi tamit Lépp la ci sëñ Tuubaa def te tànqe ko ci alxuraanu karim, tànqe ko ci waxi yanant bi alayhi salaatu wasalaam, tànqe ko ci secret yi mu séq ak boroomam. Ndax bu ñu fàtte ni waxoon na ni secret yi laa ilaha illallah ci sama xasaayid yi laa ko def. Waaw, ilaa tawaali fii yaquudullahu asraara laa ilaha illallah. Dellu wax ni ci secret yi Yàlla def ci mbégteem laa ilaha illallah def naa ko ci sama xasaayid yi. Ilaa tawaali fii yaquudullahu anwaara laa ilaha illallah ak tafsira laa ilaha illallah. Bale mooy leeri laa ilaha illallah mu ngi sama xasaayid yi, mbégteem laa ilaha illallah tam mu ngi sama biir xasaayid yi. Wax na tam ni sama xasaayid yi maa ngi koy tuxale ca lawhul mahfuz, fa yàllay dogale mbir yi. Kon nag mën nañoo rafet njortu ci ni mbas mi jaaxal àdduna, tëj kër yëpp, tëj dëkk yëpp, tëj sax mbërëb bi ñuy defee suñuy ibaadaat, te ndogal yi jóge fa sunu borom, te sëñ bi wax ni fa laay tànk samay xasaayit, buñ toroxloo jàng xasaayit yi Yàlla yërëm nu ñu def tuub, mën naa mu wëlbati mbir yi ba jàmm daal ci mujj. Ndax sëñ Tuubaa waxoon na ni aktubu naaqilan min allawhi wa min qalamihi wa fi xurufi lam amin. Dellu waxaat ni kitaabati min lawxi rabbi tunqalu laa yamtari fiiha nabiun yaqilu. Kon loolu daal buñ ko boolee muy alquran ak xasaayit yi, jàng ko toroxlu sunu borom, lu nu bëgg mën nañ ko ci am te fas ko ci. Ñaanal sëñ Muntaxa nag mu jiitu ci moom mi nu ko sant, mu yàgg fi te wér. Di sant tam jàmbaar ji ñu taxaw ci péncam muy sëriñ Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat. Moom turam rek wane na mbiram. Sëñ Ahmadou Mbacke Ahmadou moom léppam taw féex la, da ko niroog maamam ju baax ji sëñ Tuubaa. Waaye Maawul Xayaat xam ngeen ni Seyduna Xadir ca la jëfandiku, muy ndox moo xam ni ku ko naan ci dund rek ngay nekk. Moom nag dundam gi am na njariñ, ndax bari na ku ñuy wax kilifa la te buñ ko noppee gis liggéeyul dara luñ koy fàttalikoo. Moom Yàlla na yeex, waaye bana tey jii relève bu am solo, ndax tey jii dimbali na ay ndaw, wan leen yoonu siraatal mustaqim, jàngal leen seen diine. Diir buñ koy gis muy wax, waxam jépp ci njub la koy teg ak ci jaar ci siraatal mustaqim, du jay benn taalibe. Te loolu lu neex taalibe yépp la ci jikkoom. Dëgg rek mooy discours am. Te Sëriñ Tuubaa dafa waxoon ni alxaqu saabitun wa amal baatilu fa in ala fa zaayiqun wa saafilu. Nee na dëgg aji sax la, lu dul dëgg nag di neen, donte dem ne septième ciel day mujj màbb. Sëñ Ahmadou Mbacke Maawul Xayaat waxam jépp dëgg la. Boo ñëwee ci këram it da nga xam ni dëgg gi muy wax nit ñi moom lay dund, di ko dundloo taalibe yi mu nekkal. Ñëw nañ léegi ànd ak sëñ Xaadim Mbacke muy doomi sëriñ Koso maam Cerno mu sëñ Muntaxa mi xalifa bi, mu ñëw ziyaare si ko. Gis nga li xew ci biir ak worma jim ko jox ak yëg gim ko jox. Kon lim nuy wax lépp daa fekk mu koy dund, te xam-xam su fekkee yaa ngi koy wax di ko dund rek kenn gënatu laa mat. Ndax sëñ Tuubaa moo ni innama ijlaalu aalimin amil ijlaalu rabbil arshi fii ma qad nuqil. Nee nag bépp borom xam-xam buy jëfandikoo xam-xamam, képp ku ko màggal, màggal nga Yàlla sa borom mi moom arsh. Nit ku baax la, ku sell la, ku dëggu la. Boo xamee Sëriñ Moodu Xaajara Mbàkke fi mu bokkee ci sëñ Tuubaa, xam ñooñu seen matuwaay yiñ jëloon ci alxuraan ak ci sunna ak ci mbaax, lii du la bett ci moom. Waaye nag bokk nga ci nit, bokk na ci lu baax te du jëfe-jëfin woowa. Moom nag bokk na ci lu baax, waaye mu ngi fexe ba fas yéenee baax, di baaxal ñi ko topp. Jàng alxuraan, jàng xasida, tabax yi néegi Yàlla yu mag, ay masajid, di ci def alal ju bari ngir digal jaam ñi ñu jaamu ji Yàlla, di leen tere li Yàlla di tere, di leen digal li Yàlla di digle, di leen jàngal ak taalibe, woyof mokk, toog ci suuf lay def, jiite liggéey bi. Kii daal kuy wuti sang, boo àggee ci moom mën nga cee yem, sang la. Yàlla na ko Yàlla sàmm, musal ko mook taalibe yépp. Ànd nañoo ak sunu soppe, sunu xarit, sunu rakk Baye Maxtaar Mbuub, di rakk sëriñ Mbuub CCBM, këram a nekk ni ñu feggoo, muy xaritu sëriñ bi. Biñ ñëwee rek mun naan àgg léegi dem siyaare ji ko ngir seen relation. Moom it ñu ngi koy ñaanal wér ak gudd fan. Di nuyu tamit chef de quartier bi nga xam nit ku baax la, muy sëñ Moustapha Dem, nu ngi koy siyaar moom it. Ñun ñëpp a ànd dikk ziyaare sëñ Ahmadou Mbacke Maawul Xayaati, ñaanal ko, ndax nag sag la ci diine islam, sag la ci yoonu murit, te liggéeyam bi rafet na. Képp ko sa xol bii defaru, boo taxawee fii war ngaa santaat Sëriñ Touba ci am sët bu mel nii, sët boo xam ni dëgg ñor na ko, mbaax ñor na ko, discours am lépp mbaax la, waxam lépp mbaax la, jëmmam lépp boo ko xoolee mu soññ la. Kon Yàlla na ko Yàlla sàmm, te sàmm tamit yéen ñi ànd ak moom yépp. Ñu ngi leen di gën a dénk ngeen jàpp sëriñ la bu dëgër, ku ko jàpp daal di nga àgg fa nga jëm. Ndax Sëriñ Touba waxoon na ni wa man tawasala bi waasilin wasal, wa man tawasala bi aksi in fasal. Képp ku jokk ci ku jokk da nga àgg, waaye képp ku jokk ci koo xam ni a demul fenn, fenn nga dul dem. Kon booy tànn sëriñ da ngay xool ku mat sëkk, koo xam ni la muy digle Mu ngi koy jaar moom te noonu la mel. Mu ngi góorgóorlu ci njub di ci teg mbooloo mi ko Yàlla booleel. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Ñun suñu soppe la, dañ koy dégg ci suñu xol, di topp discours am, di ci kontaan, te xam ni ndeke Sëñ Tuubaa am na fi sët yoo xam ni lu mu ñaanoon boromam Yàlla may na ko. Zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabil Mustafa tajtahidu wa hab lana zuriyatan tudimu al amala saaliha yaa xadimu. Moom bokk na ci sët yooyu. Yàlla na ko Yàlla sàmm. Wooteem bi Yàlla na yàgg, Yàlla musal ko, ndax pakk yi du ñàkk nag. Waaw, képp ku jug nekk ci dëgg te bëgg lu baax da koy defee ci dëgg. Man ngaa njaal bien ki mën naa metti, waaye lu yàgg-yàgg ñëpp lay fekk xam ne ci dëgg nga nekk. Moom nag Yàlla dimbali na ko, ci dëgg la nekk. Kon Yàlla na yàgg te Yàlla sàmm ko, sàmm leen yéen ñëpp. Ñu ngi sant bu baax di leen gërëm, di bég lool ci télévision bii di Maoul Hayaat TV. Jërë ngeen jëf.
Di siyaar Sëriñ Muntaxa, di siyaar Sëriñ Modou Mbacke Maoul Hayaat. Ñi ngi koy sant bu baax a baax. Maa ngi koy nuyu ci turu quartier bi nga xam ne fi la ma sëriñ bi jiital ma nekk fi. Maa ngi koy nuyu ci turu waa quartier bi yëpp, ndax Sëriñ Modou ku mat a sant la. Lu baax rek lañ xam ci moom, ñun ñuy dëkkandoo yi. Lu baax lañ xam ci moom, lu rafet lañ xam ci moom. Symbole bii nga xam ne moom la ñuy jàkkaarlool muy jumaa ji, mu di ko fi def, di ko defal askan wi. Ñi ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak sëñ Touba mu àgg ba mu yàgg koo jiite ay ati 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 at. Waa quartier bi sant nañ ko, waa quartier bi gërëm nañ ko. Mi ngi leen di dimbale ci alalam, mi ngi leen di dimbale ci ordonnance, mi ngi leen di dimbale ci bernde, mi ngi leen di dimbale ci xéewal, mi ngi dajale ndaw yi itam di leen teg ci yoonu siraatal mustaqim. Kon ñun waa Touba Taybatul Karim ñi ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant wëllëreem bi di sëriñ Maxtaar Mbuub ak Sëriñ Abdoulaye Diop Bisri. Tey jii dañoo dikk daje doon am lu ñuy liggéeyal Sëriñ Touba. Bi ñu paree ñu ne liggéey bi nañ ko teg ci loxol sëñ Modou Mbacke Maoul Hayaat. Loolu moo tax ñu ànd ak sëtëb sëñ Muntaka ak ki nga xam ne moo jiite daayira bi, ñu àndante woon ñëw fi. Kon nag waa quartier bépp a ngi koy sant, waa village bépp a ngi koy sant, di ko gërëm, di sant Yàlla, di ñaan Yàlla mu àggal sembal yi nga xam ne moom la neseer àggale ko te yàgg koo jiite. Koñ bépp nag ak dëkk bi yëpp ay soppeem lañ. Lu baax lañ wax ci moom, lu baax lañ xam ci moom, lu rafet rek lañ xam ci moom. Yàlla na ko Yàlla taxaw. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar.
Tubaarkàlla. Sëñ chef de village, naka la waa Taybatul Karim di waaja màggal gi fii? Xam nga ne at bu jot sëriñ bi da koy màggal fii, dundal ko. Fan ngeen toll ci wàccaay?
Waaw, waajtaayu màggal gi moom ñi ngi koy waaj bu baax a baax a baax, ndax lii nii wane na ne waajtaayu ku xool lii da nga xam ne màggal gi ñi ngi koy waajal. Man chef de quartier bi de di chef du village bi, fas naa yéene ànd ak moom màggal ko ci num ko soobe. Waxuma num ma soobe de, num ko soobe moom rek fas nañ ci yéene ànd ak moom ak bépp côté ak num ko bëggee. Ñi ngi ci gannaawam. Loola nag moom la ca des moom la, waaye ñun moom ñi ngi ci gannaawam. Xanaa fu mu ñu joxoñ rek ñu taxaw fa. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ chef de village. Kon sant nañ bu baax mbokk seetaankat yi ñu àndoon fii kon ci Touba Taybatul Karim ak waa kër Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat ci wooteeb Serigne Mountakha Bachir bi nga xam ne woote na ko fii ci Touba ngir ñu jàng fi ay xasida, waaye ñaan jàmm ci réew mi, ñaan ko ci bitim réew, ñaanal ko doomu aadama yépp. Kon Cheikh Mountakha Bachir jaanam wàcc na, waaye dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat yëkkati na ko, jox ndigal ay taalibe mi dëkk fii ci Touba ñu màggal ko ni ko Cheikh Mountakha diglee, waaye jox ndigal itam taalibeem yëpp yi nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, kenn ku ci nekk fa nga nekk nga teewlu te sellal te ni ko Serigne Mountakha Bachir bëggee nga defee ko noonu, mooy ñàngum alquran, ñàngum xasiida, waaye itam def ay berne. Dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne sëriñ bi yëkkati na ko, muy kàddu yoo xamante ne war na dalal xelu bépp murit, waaye war na dalal xelu ndam bépp jullit ak bépp doomu aadama, mooy ne am nañ njëggal tey. Képp koo xamante ni màggal nga bés bi, teewlu ko, am nga njëggal, yaa ngi mel ne kuy soog a judduwaat ci sa waajur bi nga xamante ne moom nga jaare ngir gane àdduna, muy njëggal. Kon sëriñ bi kenn amul ak payam, ñoo ngi koy sant bu baax moom Cheikh Ahmadou Mbacké Maoul Hayaat, di ko gërëm te ñaan suñu borom mi nga xamante ne moo ko wàccee waa jamono bu lëndëm bu tiis, jamono bu doy waar, suñu borom yërëm ñu, wàcceel ñu jëmm ju tedd ji. Ñu ngi ñaan suñu borom ci mbaaxam yërmandem, moom mi ñu ko wàcceel ci coobareem rek, ci coobareem ñu ngi koy ñaan mu teel ñu ko te sàmmalal ñu ko te aaral ñu ko te yàggal ko fi lool te mooy ko wér lool. Waaye ñun tam doomu aadama Yàlla defal ñu dégg ak topp ak jubu ci sëriñ bi ba xéewal yi nga xamante ne ëndaale na ko muy xéewal suñu borom ñu mën cee jot kéem suñu wàll, kéem suñu kàttan, kéem it coobare suñu borom. Mbokki jullit, mbokki taalibe yi, Maoul Hayaat communication, Maoul Hayaat TV ngeen ànd na loon Fii ci Touba Taybatul Karim, di leen dig daje incha Allah ci beneen jataay. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
نحمد على الذي قد وهب مما يفوق من الأرض نسأل صلاته على الرسول وآله وصحبه ذوي الوصول. يا الله يا مجيب يا قريب، أجب دعائي أنني قريب. يا الله يا مجيب يا قريب، أجب دعائي أنني قريب. زلل لي النفس وشيطانا مريد، والخلق والهوى وسيرمي سعيد. إليك سيري وعليك ساري، تكرما فلا تزل حمادي. حبيب الماء ونورا، عناية وكفني قرورا. حبيب الماء ونورا، عناية وكفني قرورا. بالمصطفى وسيلتي إليك يا أثبت توكلي عليك. بالمصطفى وسيلتي إليك يا أثبت توكلي عليك.